عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
لماهن بشير سان كل ما مني ما لدى والعلم والسعيد. لماء بشير سان كل ما مني ما لدى والعلم والسعيد. خلامي عليها نمده لسيد أتاني بقرآن حكيم ما وحيد. دعاني إلى مدح النبي سيد بسري وفي أكبر الرضوان لما بسري وحيد. جلال الذي فرى البرايا له من الخير محمودا لدى الأخذ والجري. أتاني أمان من بلاء وفتنة كفيت سقاك الجود والفقر والهري. إذا ما مددت المنتقى الخاد لي به وداد وسر لا فقاء الفاندري. كريم مجيد الله يمدحك ربه وفي من فارقت شكا ما خير. محمد المختار زادي لمالكي عليه صلاة ما سلام من الحي. رسول كريم.
Asalaamaaleykum yéen mbokki jullit yi, yéen mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku ne sa tur ak sa sant. Di nuyu waa DSTV, di leen nuyu ñoom ñëpp ak képp kuy bëggee rek DSTV. Di nuyu suñ njiit yi fi nekk yëpp, suñ Mbàkke Mara, di jiital suñ Mbàkke Mara. Ñu ngi leen ziar yéen ñëpp, di leen jox seen wàccu waaye daal, di nuyu yaay Faal yi fi teew yëpp, waaw.
Jërëjëf, nuyoo bi am na solo. Bu la doon laaj maanaam seen kuréel gi nga taxawal, ab daayira la wala ab association la wala da ngeen a daje rek taxawal lii di ko def?
Waaw, lii nag moom du daayira, ab association la rek. Dañoo daje di ko def chaque altine, ñuy laaj rek di ko dajale, di bu 18 safar ñëwee ñu jàpp benn bis ñoo santee ko Serigne Touba daal. Waaw, du daayira.
Bi ngeen ko doon def ak léegi ci ñaata at lay toll?
Waaw, si 3 at lay tollool. Waaw, ndax bii lañ ko, bii mooy suñ trois voies, bii mooy ñetteel bi daal. Waaw, ndax 2021 lañ ko tàmbali woon ba 2023, waaw.
Ndax association bi maanaam yéen ñi dëkk ci gox bi rek yéen a ko taxawal wala maanaam am na yeneen gox fasanti ko yoo xam ne bokk nañ ci?
Non, ñi dëkk si kii bi la rek, si gox bi nii la rek. Waaw, ñun ñoo ko taxawal, muy booy ndaw. Waaw, daanaka ñi si nekk ay mag man leen a wàññi sooy xool ñëpp daanaka ay booy lañ, ñi jigéen ñi tamit ñëpp ay xale lañ. Waaw, booy daal ñun booy daal ñoo ko taxawal, ñun booy koñ bi tamit, te bëgg nañ tamit mu avancé chaque jour rek, mu gën a avancé chaque jour rek, ñu gis avancement. Waaw, loolu daal ñu ngi koy ñaan Yàlla moom, waaw.
Ndax bi ngeen koy taxawal ngeen ci waxtaan ak magi koñ bi wala yéen a yor seen xalaat bopp rek taxawal ko?
Non, ñun xale yi nag ñun ñoo toog xalaat, ñoo gis ni maanaam Touba gi yëpp, xale yi fi nekk yëpp ak mag ñëpp a ngi safar, te daanaka boo xool suñ koñ bi daanaka safar yi bëriwu fi woon. Léegi ñu xool ne suñ koñ bi amul safar, ñu ni koñ bi war nañ fee mën a taxawal safar, ndax koñ boo dugg 18 safar moom ñu ngi sant Sëñ Touba. Kon nag ñun dañoo war a sant Sëñ Touba bu baax, moo tax ñun ñu yëkkati ko. Waaw, bi ñu ko yëkkati tamit suñu kay ak suñu biig lañ yor rek dugg si kër yi. Képp kuñ ne dañuy 18 safar da ngay bokk, altine bu jot 100 francs la, ñuy temps la ñu ma ñuy temps. Waaw, am na ñoo xamante ni tamit bokk nañ, biñ ko defee tamit am na ñu bëri ñu si fekk si waat. Waaw, kër ba par kër, kër par kër lañ doon dugg di ko yëgle. Waaw, noonu la demee.
Macha Allah, jërëjëf, tontu yi am na solo. Maanaam bu ñu la laaj quartier bii nii ngeen nekk nii di ko def nii, mooy ban quartier ci Touba?
Fii mooy quartier Baye Sène, mooy quartier Baye Sène, waaw. Chef de village Baye Mbaye Sall. Waaw, fii mooy quartier Baye Sène, Touba Mbabareel.
Macha Allah, maanaam ndax seen association bi da ngeen am ñoo xam ne ñoo leen financé seen ginnaaw wala yéen lépp yéen a koy ñaar fukk ñaar fukk seen biir?
Non, lépp ñun ñoo koy, ñun kay lépp ñoo koy lijjanti suñ biir, ñaar fukk ñaar fukk, xale yeeg mag ñi. Mag yi koñ bi tamit wax dëgg Yàlla jàppale nañ ñu, ndax gars yi li ñu am ak li ñu amul lépp ñu ngi ko siy def, seetaan nañ ñu noonu. Waaw, xale yi tamit seen 20 fukki dërëm lu ñu am dañu indi. Ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, lépp ñoo ko liggéeyal suñu bopp. Waaw, benn kenn financé wuñu, kenn defaluñu ci benn dërëm. Noonu la demee. Waaw, ñun nag moom maanaam dañuy safar, Suñ xaalis, suñu ñaq lañ bëgg a jël def ko si. Waaw, cantuñu, dañuy safar sante ko Serigne Touba. Waaw, léegi nag ku jékki-jékki tamit jugee fee ñëw gis li ñuy def rafet, nga yëkkati dara nga financé ñu, loolu tamit duñ ko bañ. Dañu xam ne yow mi tamit dag ni ñun dong nga bëgg a def. Waaw, dañuy jël ñu liggéey, mais duñ dem si kenn di ko tàllal loxo wala ñu lay jox dara naan la nii ak nii. Bu bis bi jotee, ñi ko war a yëgal ñëpp danañ leen ko yëgal. Waaw, mais duñ si soxlawuñ si kenn financement am daal maanaam. Mais ku ñëw tamit joxe, danañ xam ne yow mii kat ñun li ñuy wër moom ngay wër. Doo ko defee danañ ko jël ñu def ko si bis bi, waaw.
Ndax ba ngeen ko taxawalee léegi yéen a ciy dund ay jafe-jafe yoo xam ne yu doy waar la, ndax mel na ne jiite mbooloo yombul?
Non, dëgg la, dëgg la, ndax affaire mbir moom mënoo ko jiite te du am ay jafe-jafe. Des fois mu am jafe-jafe yu metti ba jaaxal la, mais da ngay ànd ak sa xel. Waaw, da ngay ànd ak sa xel, ndax ñëpp xam nañ ne mbooloo moom jiite leen moom yombul, mbooloo jiite leen yombul. Moo tax maanaam dal ak teeg ak tey rek moo ko mën a def, leneen mënu kaa def. Waaw, dëgg Yàlla dinañ si dégg lu ne, dinañ si gis lu ne, mais dañuy gumba taxlu rek. Ñun moom wax dëgg Yàlla, Yàlla moo dogal loolu. Waaw, noonu la demee.
Ku bëgg na ñëw bëgg a bokk seen kuréel gi, ci yan yoon la war a mën a jaar?
Waaw, kuréel bi nag moom wax dëgg Yàlla, xam nga ñun dañuy liggéey Sëñ Tuubaa rek, bokk si tamit méttiwul. Nekkoon tamit nit day ñëw bokk see bokk ñu la si kii dara wala ñu lay tekk yenn yoo xamante ni doo ko attan. Liggéeyal Sëriñ Tuubaa la. Képp koo xamante ni ñëw nga, ADB moo yor kaye bi. Soo ñëwee ni damaa bëgg a bokk, amul dara, doo joxe dara, da ngay ñëw rek commencé 100 francs yi nit ñi joxe nga joxe ko, après nga commencé bokk. Heure matal bu jotee nga mootal li nga fi jot a am. Noonu dong la, mais du leneen.
Ndax ñi ngeen dëkkal nga xam ne ñooy seen kilifa ci koñ bi, ndax ñoom it ñoom lan la def ak yéen seen kii, ndax ñoom rafetlu nañ ko wala am na ñu ko gisee?
Wax dëgg Yàlla rafetlu nañ ko trop, rafetlu nañ ko trop, macha Allah, rafetlu nañ ko wax dëgg Yàlla. Ndaxte ñoom tamit seetaan nañu, chaque jour ñu ngi naan ñu jàpp leen, ndax liggéeyal Serigne Touba moo mel noonu. Chaque jour wax dëgg Yàlla suñ papa yeeg suñu yaay yëpp ñu ngi naan jàpp leen, ndax lii lu baax la. Ginnaaw Yàlla yéen bu ñu agsee fii ñoom ñoo tax. Tax tey bañ ko tàmbalee, buñ xëyee ni ñu bàyyi leen ko, kon mën naa bañ a agsee fii. Waaw, ndaxte wax dëgg Yàlla chaque jour ñoom tamit ñu ngi ñu si encouragé, dañuy xelal, dañuy wax ne nii ak nii ak nii la. Waaw, ñu ngi sant bu baax daal.
Kon yan kàddu ngay jëmale ci ñi nga xam ne ñoom nga seqal liggéey, muy xale yi di góor ñi di jigéen ñoom ñëpp?
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu mel ni sëñ Modou Kébé, sëñ Mori, sëñ Baara Mbaye, gaa yi yëpp, Ameth Diouf mi njiit ak jigéen ñi, soxna Aminata njiit, Maam Jaara, Oumy Mbaye, Sey Diop, ñoom ñëpp daal ak ñi nekk seen ginnaaw ñëpp, góor Yàlla yi tamit ñëpp. Wax dëgg Yàlla ñoom tamit ñu sonn lañ ci bis bi, ñu sonn lañ ci bis bi, ñu nangoo sonn lañ tamit ci bis bi. Fajar teel la ñuy jóg ñëw. Démb daanaka am nañu fi yendu beñe beeg yooyu noonu yëpp démb la woon. Waaw, ñoom tamit dañoo nangoo sonn, yaay faal yëpp ñu ngi leen siyaare bu baax a baax a baax, dinañ jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.